Ginnaaw santaat Yàlla beneen yoon, julliwaat ci sangu-sang yi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañuy ñëw rek fas yéene maanaam nosu ci fi ñu bàyyee woon, doon waxtaan ci jigéen ci façon bi ko Yàlla binde, te muy mbindin woo xam ne Yàlla moo xam la mu ca namm ba binde ko noona. Ba pare it digal nit mu am ci moom benn compréhension bi ak benn traitement bu dëppoo ak moom ni mu bëggee. Ndax it dinay xaw a jaaxle tuuti lan moo tax Yàlla jox jël privilège yépp jox jigéen. Waaye boo seetloo da ngay xam ni moo jaadu, ndax jigéen la ko jox certes, waaye góor la ko jox. Ndax boo seetloo nit lu mu baax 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 baax, Yàlla sa maanaam sa provenance ci jigéen la koy jaarale, ci jigéen la koy jaarale. Kon atu boo jox jigéen rek daf cee jël paaram lenn mu dencal ko góor bi war a ñëw. Kon lépp lu Yàlla jox jigéen bu ko góor kaas ci góor la jëm si. Ci la ñuy waxtaan, ñëw posé ma benn question xëy na ci wàllu léeg-léeg ñu naan di xaw a xam nga xalaatu occidentaux boo ko toppee ba mu yàgg daf lay yàq nag, baaxul. Ndax it ñoom dund lañ xam dund, waaye daf ci am loo xamee ni nag xekk ma Yàlla la, ku ci Yàlla yeggalewul doo ca yegg. Fexe nañ ba xam modèle de vie bu baax, nekk ci bien-être wala astafurlah, nekk ci confort, ndax bien-être ak confort xaw na wuute, nekk ci confort bu rëy. Waaye dafay dem ba xam maanaam di ñu dugal ci yeneen idéologie yoo xamee ni si nii c'est occidental, maanaam du bokkul ak suñuy idéologie ñun. Te am na idéologie boo xam ne boo ko intégré dans le Coran da ngay yàq, parce que doo xam fu mu lay yóbbu, doo xam finalité fan la lay yóbbu. Nga dégg ñu naan lan moo tax ci miraas ñu jox jigéen benn jox góor ñaar. Jàpp ni Yàlla moom dafay émettre ci seen logique. Déedéet, xam nga Yàlla séddalewut, séddalewul, mooy xool ni mu ko neexee mu defee. Mais lu mu def am na sagesse bu mu duggal ci biir, xekma bu mu dugal ci biir boo xam ni yow xamuloo ko. Xekma ba ak sagesse ba mooy góor dañ koo jox ñaar, jigéen ñu jox ko benn. Waaw, ki nga jox ñaar ak ki nga jox benn ñoo bokk benn papa wala bokk benn yaay wala ñu bokk ndey ak baay. Boobu Yàlla mi ngi alerté góor ni ko kii jigéen la, na nga fexe ba bennam bee bu ko lekkee ba noppi bu ñëwee ci yow na nga xaajaat sa benn jox ko. Loolu mooy yaa ko war a yor. Est-ce que dégg-déggin yooyu dinañ ci bàyyi xel? Kon Yàlla xikma bi muy defee moom rek moo ko xam, parce que bu joxoon jigéen ñaar jox góor ñaar, xam na texitu jigéen moom Yàlla moo waral compréhension, moo waral bourgeoisie bii ñuy waxtaane. Jigéen day lekk ñaar ba pare ñëw tàllaat loxoom jël ñaari jàmbur. Moo tax mu defee ne, moo tax góor gu baax nee na jigéen bu la ñaanee 1000 francs jox ko 100, bàyyi fi beneen 100 bi, parce que ci kanam tuuti daf koy jël siwaat. Waaye moo tax ne nga joxandoo ko 1000 francs yëpp, da koy jël ba noppi, boo ñëwee fekk na yow nga kutus, doo yor dara. Gis nga yooyu mag ñi ci alxuraan lañ ko doon inspiré woo, xam ni Yàllay waxe yenn yi fi ñu ci tollool ñu jéem di ko jëriñoo. Te loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñu ni lu tax jigéen am benn, góor am ñaar.
Te xamuñu xikma bi ci Yàlla nam, loolu rek la ci nam ak yeneen yu ñu xamul. Beneen bi question bu ñuy posé, exemple ki nga xam ne dafa faatu te maanaa amul xëy na doom bu góor ci miraas. Na cadre boobu nag du ma ci dugg ndax xaw ma ci dara. Loolu waroom fiq yi, waroom jurisprudence yi, ñoom ñoo ci yëy yàbbi. Waaye sama classe gii moom xamuñ ci dara. Waaye pour rek joxe ay éclairage tuuti yi, léeg-léeg la sagesse qui se cache derrière maanaam les règles, ñu bàyyi ci xel, surtout les règles jurisprudence. Ay sew-sew yu bare ci nekk. Moo tax di jàng aussi tamit, di jàng maanaam lu ñoo wax usul, l'origine de toute chose là, di ko jàng baax na, dina la jox tuuti benn éclairage ci yenn réalité yi. Waaye du ci sori nag, du ci sori, dafa am rek fu mu ciy yem. Waaw, mooy la base primordiale de l'islam. Bu ko defee, ki nga xam dafa faatu bàyyiwu fi doom bu góor, ay jigéen rek la fi bàyyi. Kana am na ci yusikumullahu fi awlaadikum ba ca fin ba fu ñu ko cité, fa lahuma thuluthaan fa in kaan lahu ixwatun fa li ummihi sudus. Ki faatu bàyyi fi ay jigéen rek, in kaan lahu ixwatun fa li ummihi sudus min baadi wasiya yusi biha aw dayn. Bu ko defee kooku noonu, bu fekkoon am na ay frère, frère yi dañ leen di jox ci miraas mi rek, dañ ciy am, ndax ñi leen waroon a xaj ba, ngeen baal ma yéen waa miraaskat yi bu fekkee noonu ngeen wax ma, ki leen waroon a xaj bu muy doom bu jigéen, ki leen waroon a yiir muy doom bu góor nekku fi, ay jigéen rek a fi nekk, faaw ñu am ci. Nga gis ni xikma bi Yàlla yi namm foofu mooy mi ngi neexal frère yi ki gaañu pour wax leen ni leen kii am na ay doom yu jigéen yoo xam ne liñ leen jox ci miraas mi bientôt dañ koy lekk, dañuy dem shooting, shooting lañ ciy def, jënd ci greffage, def ci make-up, defal ci seen bopp, lekk ci, naan ci, mu jeex. Ñoom seen yoon newu ci, elle s'en fout de ce qui s'est passé. Lii xew ñoom xamuñu ko, yëguñu ko. Kon yéen frères yi, bàyyi leen ñu jox leen ci miraas mi, mais jox boobu ñu leen ciy jox, jàpp leen ni da ngeen di jël benn part dencal leen ko pour ñu def politique gu bu ñu demoon tey ba jigéen ñi am jafe-jafe, gisatuñ seen présence su papa, manqué na leen, yéen frères yi ngeen ñëw prendre soin les filles là. Politique boobu la suñ Borom subhanahu wa taala def ak leneen ak leneen loo xamul ci yooyu noonu. Moo tax bu nit faatoo nga ni waa ay doom ma ngi fi, lan moo tax frères yi di doon nangam nangam? Xamoo li xew. Yàlla rek a xam, moo xam nan lay tërale te moo xam nan lay defee. Lépp loo gis nag du ci àtte boobu rek, àtte boo gis Yàlla tëral ko, am na xikma bu nit xamul, mu bëgg ko koo xamal ngir mu bàyyi ci xel. Moo tax ëpp naa def di contredire waxu Yàlla, wala ngay contredire waxu yonentam alayhi salaatu wasalaam, wala ngay contredire waxu ñoo xam ne li ñuy wax Yàlla mentionné na ko, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mentionné na ko, moo xam muy boroom xam-xam boo xam ne xam-xamam mentionné nañ ko. Loolu nag moo jafee xam. Yàlla nañu Yàlla suturaal. Ëpp naa def contredire. Ma kaana maana ma kaana li muminin wala mumina ida qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum alxiyaratu min amrihim. Bul jéem a am choix, bul jéem a am déviation. Waaw, déggin bi laa ci am, d'accord, nangam nangam. Ñi war a dégg te war a def consensus, Yàlla xamal na leen ko, daanu ko def. Waaye nag dafa am koo xam ne ab lambda la comme man, mu yeggul ci dimension wala ci martaba bu mu mën a amee, maanaam martabatul ijma wala martabatul qiyas. C'est des stations que l'homme accepte dem ba yegg ci dimension de faire le consensus wala nga def l'analogie pour extraire benn acte boo xamee ni si ni dañ ko mën a attewoo ci diine. Boo fa yeggut nag, defal ni man, ñu jéem a Tënku ci li fi waroom xam-xam yi bàyyi. Buñ mënta dégg alxuraan it, am na ay tafsir kat. Te wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla, def nañ góorgóorlu gu rëy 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 ci wàll gi. Kon mi ngi noonu, mbirum jigéen ñu toll woon ci di wax compréhension bi Yàlla am ci moom. Gis nga ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam, pour gën a leeral li ñuy wax ni jigéen Yàlla daf ko bàyyi xel te daf ko yërëm, daf ko yërëm, yërëm bu jéggi dayoo. Yërëm na ñépp, waaye rawatina jigéen, ndax wax dëgg Yàlla, buñ la nee benn sànni wi boo ko sànnee dootoo sànniwaat, ah, sànni boobu na dal, wala dóor boobu na dal. Te defar jigéen mooy defar toute une nation. Yàq benn jigéen mooy yàq toute la nation. Éducateurs yi dañ koy wax, ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu yar, ne nañ enseigner une femme, c'est enseigner toute la nation. Mais enseigner, bon, un garçon, benn góor rek nga jàngal, ndax moom il s'en fout, bu ko neexee dem football, dem naa ne ataaya seen yoon. Ngeen baal ma, booy wax ci jigéen ñuy siisu, dara nga ci mënut. Walidalika aydan qala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ci même perception boobu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni, maanaa du yaxu xadis bi, mais maanaa bi, man kaana lahu iddatu niswa fa xafidahunna lahu ajrun azim. Maanaam ñaari jigéen rek bu la ko Yàlla dénkee ci njaboot, nga fexe ba dimbali leen, yar leen ba ñu raw, ba ñu raw, sa àjjana mën na ca taxawee. Loolu moo lay wax ni jigéen moom leneen la, ndax canaliser ko moo yombul, canaliser ko moo yombul. Di nga dégg nag dañoo sàggan, nangam nangam, lépp da nga koy dégg. Dañoo sàggan, waaw, sàggan nañ, waaye tamit da ci am loo xam ne nit fa ko Yàlla yemal rek la yemal yem. Waaye ku ci góor góorlu lu mu tuuti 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 tuuti, di nga raw sag maas, lu mu tuuti tuuti, ndax Yàlla ko jàngale mu leer nañ ñi nag. Doy na sëkk, doy na sëkk ci mission, doy na sëkk ci mission jigéen. Yàlla confier ko góor, maanaam jigéen liñ koy confier lépp, maanaam li ñu jël góor confier ko jigéen, en contrepartie góor, jigéen dañ koo confier góor, dañ koo confier jigéen. Nga xam ne lu baree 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 bare ci 32 pour 34% yi mu amee moom góor, moom jigéen am na nag fu mu mane, foo xam ni saa boo ko fa fekkee da ngay daal di xeeb sa bopp nag. Yàlla ay defee noonu. Xam nga loo man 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 am loo tële, mënoo man lépp. Li rijaali nasibu mimma iktasabu wa lin nisaai nasibu mimma iktasabna. Noonu la Yàlla tëralee. Kon góor 66% lay am rek, jigéen am 34%. Noonu lay demee, ndax du mat nag 100% yëpp duñ ko jël mu jeex. Moo tax Yàlla jox ko rôle boo xam ne c'est un rôle non négligeable bu mu war a jouer ci góor, te bu ko góor manqué rek tuskare. Xët xëteeg réyelu fi yépp a ci yem. Jigéen ñi moom ñooy jigéen ñi rek, waaw, ñoom ñooy ñoom. Huwa alladi xalaqakum min nafsin waxida, wala astaghfirullah, huwa alladi xalaqakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma, inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Beneen perception wala beneen perspective ubbeeku bu yaatu. Yàlla moo bind ci nun ay soxna. Kon jigéen bu wuti góor wala góor bu wuti jigéen, dem jëli li nga moom la, waaye du dangaa jëli loo moomut. Ci nature bi Yàlla bindee góor ak jigéen, faw ñuy soxlawante. Ah, ma joxewaat éclairage bu leer, maa ngi wax ci li Yàlla daganal. Ñoom ñaar faaw ñuy soxlawante, ndax kii dafa am manquement, Kii am manquement, ñu war a daje pour compléter gap boobu, pour remplir gap boobu noonu. Moo tax ci ñuy yar ci kilifa yi dañ naan nit soxna daf koy mottali, donte kii mottali si matut, yow it matoo, waaye mën naa tane. Waaye nag Yàlla buñ fekk góor gu manqué, Yàlla nañu Yàlla musal ci manqué, ndax kee mënta ñëw ak manqué teem, yow nga ñëw gën koo manqué, kooku musiba am na. Te loolu mooy li bari ci suñ société, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xiiroo fii, ŋaayoo fii, mooma ndobin fii, ma rokkin ku ko fii, mooma dóor fii, ma fayu fii. Loolu Yàlla taxul Yàlla di jël jigéen di ko dénk góor de. Ak lu mën di xew, situation bi lu metti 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 metti, les décisions finales reviennent sur l'homme. Góor mooy muñ de, ak lu mën di xew, ak lu mën di xew. Ndax 66% nga am yow, moom am 34%. Li la Yàlla topp, topp ko ko, topp ko ko de. Loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax nim la bindee la, lépp dafay déparé ci seen création. Bokkul, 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 bokkul. Am na ci loo xamee ni si nii lam cay muñ moom jigéen mënoo koo muñ yow. La jëm ci wàllu ëmb ak imbeek, wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamayn, da nga koo mën, mënoo ko. Góor goo ci bàyyeel xale 24 heures de temps muy jooy, ba moytuwul dina fàtte tâche de vie am yépp, lépp lay fàtte, dootul xam fu mu ne. Moo tax kenn ku ne ak li la Yàlla xamal, kenn ku ne ak li la Yàlla xamal. Waaye xëxëti fii ak yépp a ci yem. Kon huwa alladi xalaqakum min nafsin waxida wala min anfusikum azwajan li taskunu ilayha. Kenn ku nekk ñu defal la sa âme sœur nga ànd ak moom, ndax min anfusikum moo tax, min anfusikum moo tax, ci yow la jóge. Bari na wax yu ci nekk yu baree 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 bare. Li taskunu ilayha, ngir nga mën a dale ci moom, nga am épanouissement ak tranquillité. Ndax bàyyil xel ni àjjana la jógee moom jigéen, te lu mu dee, maanaam lu mu xëy na lu mu ñàkk fay ñàkk fayda, war naa mën a cueillir un peu de ses fruits, des fruits du paradis, pour indil la ko nag, wax dëgg Yàlla, nga mën cee dale. Fruits yooyu jigéen daf koy dégager jamono bu nekk. Moo tax léeg-léeg ndeysaan loolu philosophie yi di wax le contenu wala bon le signifié et le signifiant, lu mat a bàyyi xel la. Léeg-léeg nit dina bonal loo xam ne mbaax nga ci nekk ëpp na, léeg-léeg mu baaxal loo xam ne mbon nga ci nekk ëpp na. Waaye dañuy am njuumte lu yaatoo yaatu suñ digganteeg jigéen wala digganteeg yenn phénomène yu bari sax, yu baree bari. Njuumte yi day bari, dañ ci am ay njuumte yu baree bari bari bari, te loolu wurta am nag, wurta am, ndax Alxuraan nañ fi wax dëgg Yàlla. Bu fi Alxuraan nekkee njuumte wurta am. D'accord, njuumte war naa mën a am à l'absence du Coran, du Saint Coran, mais Alxuraan nekk fi ba pare ñuy juum ci yenn yi moom dafa xaw a ëpp, te kenn amu ci ngànt nag. Waaw, man jànguma, sama jàng soriwul, nangam nangam, te li nga bëgg xam lépp yaa ngi koy xam. Yitte moo des rek, maanaam yitte ji ak gëdd gi rek moo des, waaye ngànt amut, ngànt amul fenn wax dëgg Yàlla. Ndax ki fexe ba gàntal boppam ci Alxuraan ma nga ca leneen. Dama guddee wàcc, waaw, balaa may jóge bureau, balaa may xëy si nangam nangam, duma am temps pour lire, pour jàng. Da ngay dajanteeg ñooñu ci terrain bi. Mas naa cee wax benn nit ni ko ndax yaa ngi jàng Alxuraan? Mu ni ma et alors, et après? Dama cee ree ba sonn, waaye doo ko blâmer, ndax it kenn ku nekk lim xam rek la xam, wax dëgg Yàlla. Et après la ma wax, et après, waaw, bu ma ko jàngee maanaam après lu ciy tegu après. Mais moom tooñul boppam, Ci famille bi mu jógee ñoo ko tooñ, moom tooñul boppam, ndax wax dëgg Yàlla, nit ku nekk lim xam la xam nag. Xam nga ki juddoo ci diggante école be kër ga, plage baak resto ba, ah mais kooku ci diggante bi bu fi amul maanaam yërmande Yàlla dajante fekk ku ko orienté, mais kooku mar day taali, mar day taali. Te jamono foofu la jëm. Jamono toll na foo xam ne waxuma la di xam Alxuraan di ko jàng, waaye léeg-léeg sax boo koy wax dañ naan kii waxi dof lay wax, ndax monde bi weesu na fii. Moom mel monde bi bu weesoo Alxuraan fan la jëm? Téere bii nga xam ne mooy lépp, bu ko monde bi weesoo fan la jëm? Kon monde bi yàqu na ba noppi. Waaye pour ñu bëggee amaat une vie stable bu dal, tegu ci baromètre yi mu war a tegu, billahi alladi daañu dellu ci Alquranul Karim, ndax c'est la solution, mooy solution wu lépp. Sa solution nag boo ko waree jëlee fi nga ko war a jëlee, bàyyi ko fa, dootoo ko gisati. Yàlla xarañe na noonu, boo ko rombee dem feneen doo ko gisati ci kaw suuf, ndax romb nga fa mu nekk nag, wax dëgg Yàlla. Kon en persistant sur ce verset, Yàlla jàngale na rapport yépp ak jigéen, ni ñu war a comporté woo ak moom, ni ñu war a jëflante ak moom. Li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawadda wa rahma. Mu def ci ñaari élément nag yoo xam ne moo lay wax ni jigéen bëgg rek doyu ci, bëgg naa ko rek nii pare ci, non, déedéet. Bëgg moom day rey, xam nga bëgg ñun ñoo xamul niñ koy jëfandikoo rek, wala boog organe bi ñu war a bëggee xamuñu ko. Xam nga bëgg ci xol day rey, dafay rey, dafay ruiner sa âme. Kon nag mën ngaa def tuuti évaluation wala ci maanaam étude de comparaison entre âme sœur la ñuy wax wala cœur sœur xaw ma. Kon bu ñuy bëgg nañu xool ni ñuy bëggee. Xam gi Yàlla xam ni bëgg ci xol dafay gaañ, moo tax mu accompagner ko ak rahma. Wa jaala baynakum mawadda wa rahma. Même boo yeggul ci mën a bëgg ni ñu war a bëggee, bëgg gu tegu ci yoon it, nga fexe ba boo bëggee nga synchroniser ko ak rahma pour mën a nekk ak ki nga bëgg a nekkal. Ndax luxe ak opulence ci néegu sëy soriwut de. Bu demee ba mawadda jeex, rahma mooy jël intérim bi. Bu fa rahma nekkul, rénkum day daal di am. Rahma baa rénkum. Mbëggeel soriwut ci ni ñuy bëggee ñun, ni ñuy bëggee, bëgg du ci sori. Da ngay bëggee feneen, wala nga bëggee neneen, wala nga xaar ki bind mbëggeel jox la ni ñuy bëggee, nga bëggee noonu. Muy bëgg goo xam ne day dëppoog bëggu Yàlla, dëppoog bëggu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, dëppoog sa cadre de vie bi nga mën a dundee dund gu sell, dund gu sen, ba pare stable. Li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawadda wa rahma. Lii nag ñi xalaat doo nga koy xam. Inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Donc kon jigéen dafay jamono bu nekk xëccu xëccu jëm ci dundam gii mu miin, te mooy dund gi ko arrangé. Bu ko organiser, Yàlla ànd ceeg moom. Bu ko organiser rek, Yàlla ànd ceeg moom. Loolu moo tax jigéen boo gis dafa am préférence ci yenn mots yi. Gis nga jigéen ñi dafa am ay mots yu ñuy bëgg yoo xam ne ñoom seeni mots la préféré. Couple boo ci mën di gis, di nga ci jigéen gi da nga koy gis muy demander mots yi. Bi ci njëkk mooy compréhension. Waaw, man sama jëkkër ji daf ma comprendrewul. Waaw, man je ne veux que la compréhension. Compréhension la bëgg, na ma comprendre.
Bu ma jugé nangam nangam. Compréhension. Dinañ waxtaan mooy yi fu mu jógee. Compréhension lañ gën a bëgg, ku leen comprendre, ku leen dul juger. Te nag wax nañ dëgg nag, jugement dernier moom, jugement moom nañ ko bàyyi Yàlla. Kenn mënut a juger kenn. Kii juger nit ki day xam démbam, xam tayam. Boo xamul démb muy première version, tey deuxième version, bul juger kenn. Juge bi nekk au tribunal sax di àtte day xam les deux versions. Te deux versions yi ñuy wax dafa am troisième version am na. Juge bi toog ci bureau, toog plénière di àtte, diglu na présumé meurtrier bi, diglu victime bi, dafa am leneen lu mu war a diglu balaa mu àtte. Il doit aussi écouter la conscience. Mooy troisième version bi. Serment bi mu prêté woon, texte bi mu jàkkaar lool ak Yàlla mi ko tiim, ñett yooyu yépp da cee war a bàyyi xel. Moo tax qaadin fil janna wa qaadiyaani fi naar. Sallallahu alayhi wa sallam jàngale ni il faut faire très attention sur le domaine du jugement, parce que qaadin fil janna wa qaadiyaani fi naar. Ki xam dëgg te di ko àtte dugg na aljanna ba noppi. Ki xam dëgg àttewu ko ma nga sawara. Ki xamul dëgg àtte ba pare di àtte ma nga sawara. Kon il faut nga jéem a xam yow fan nga nekk ci ñett ñi. Kon ñetti version moo am. Ñun nag ñaari rek la ñuy diglu ci daal di sortir benn kii, benn peine joxe. Waaw, mooy pénaliste yi ñoo ëpp problème ci ñuy jàng wàllu juridiction. Maa yaakaar ne affairiste yi xaw a tane tuuti, wala xëy nañ ci des, wala privatiste yi. Boo demee ci seen faculté yi dañu am pénaliste, am affairiste, am privatiste yi nga xam ne droit privé ci la ñu nekk, ñi droit des affaires, ñi droit pénal. Droit pénal nag ñu ëpp problème, ndax dafa bari ay engagement yoo ci jël yoo xam ne boo digluwu sa conscience rek mën nga indi problème. Kon compréhension jigéen daf ko soxla, ak moo bu ñuy wax autorité, ak moo bu ñuy wax amour, ak yërmande bi nga xam ne mën na nekk affection ak prothèse. Waaw, tu dois me protéger. Yow bu may xuloo kii man nga war a faral. Seen déggin la, ñoom noonu la ñuy waxee. Ah kay, war nga ko protéger, mais yow na nga xam na nga koy ni nga koy protéger. Da ngay jël waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bu nekkee ci dëgg nga appuyer ko, bu nekkul ci dëgg nga xamal ko ni ko yaa nekkul ci dëgg, ndax unsur axaaka zaliman aw madluman. Bi ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam day jàngale, saxaaba yi ni ko alayhi afdalu salaati wa taslim, ñun kat xam nañu ku nekk ci dëgg ñu dimbali ko, waaye xamuñu ku nekkul ci dëgg ñu koy dimbali. Mu ne ah kay, maa leen koy jàngal. Daal ni da nga naan yóot ci loxoom ba mu ñëw nga ni ko yaa tooñ. Loolu mooy dimbali nit ci état bi mu nekkewul ci dëgg. Boo ko teelee xamal rek, bu dee kuréel yut mën naa revenir à la raison. Kon protection dañ koo bëgg, dañ ko bëgg torop. Beneen bi mooy yërmande. Da ngay gis bu ñu lay présenté naan waa kii am na sama yërmande, nangam nangam. Autorité yambar moom waxuñ ci dara. Il faut nga jël sa ay responsabilité. Bon, mën nañ sax wax ni mooy responsabilité, autorité, responsabilité. Bu fekkee da nga war a wane autorité ferme nga wane ko, bu fekkee da nga war a wane responsabilité nga wane ko, lu ci jot rek nga def ko. Mais nag tu peux pas être toujours être responsable wala bon toujours autoritaire. Mënoo chaque jour nga autoritaire, mënut a nekk. Responsabilité moom day dëkk ak yow. Am na décision yoo xam ne bu génnee autorité rek moo la ci mën a dimbali. Weñ loxo bu jotee nga weñ loxo, ndax noonu la Yàlla bëgg. Waaye bu douceur jotee nga joxe ko bu mat, bu maanaam comédie jotee nga joxe ko ci li ci Yàlla namm, maanaam ci li ci l'islam nangu.
Yàlla daf koo tënk ci Alquran ci ay mots yu tuuti ci texte, maanaam textuellement ci niñ koy déggee. Mooy Yàlla bi muy wax ak Seyduna Adam ni ko bul jege garab gi, Iblis dafa ñëw interférer, wax ci wax juñ ko wax loo wut, maanaam sob ba wax ci wax joo xam ne donte wax ji dëgg la, ndax Alxuraan lu ci rot dëgg la, mees na koo jariñoo ci sunu façon. Mu ñëw ni ko Yàlla dafa bëgg boo demee foofa ngay xiif, nangam nangam, jaxase jaxase, comme noonu muy mel rek, moom noonu la mel, jaxase. Donc inna laka alla tajua fiha wala taara wa annaka la tadmau fiha wala tadxa. Àjjana ji nga nekk doo fi xiif, te buñ nee doo xiif rek sécurité dugg na, wala taara doo fi rafle, protection dugg na, la tadmau fiha doo fa mar, wala tadxa te doo fa songoŋ, songoŋ mooy doo fa am ay maladie mortelle. Yii yëpp dafay dugg ci diggante prendre les responsabilités. Góor gi kon jël na ay responsabilités ba jigéen gi xiifu, jël na aussi autorité am, jël na amour am, ndax amour bi mu am moo tax mu mën koo protéger, jël na aussi compréhension. Donc mooy yooyu suñ Borom jàngale ko ci laaye ji nga xam ne ala lisaani Iblis ak li muy bon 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 ci làmmiñam la ko waxee. Waaye lii ba mu ko waxee moom xamul ni Yàlla deful différence ci liggéey yi, amul jot googu, ndax moom mi fexe ba Aadama xiiful biir aljanna, Xawwa xiifu fa, mën naa fexe ba du xiif feneen, te Yàlla lii tënku ko, place te tënku ko. Te ba tey àjjana jooju xamaguñ fu mu nekk, ndax wa yudxiluhum jannata arrafaha lahum mi ngi fi. Kii see kan moo la wax ni du fii? Yàlla rek xam, wallahu taala alam. Bu ko defee compréhension boobu à l'égard de la femme lu ama am solo la. Wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulih wa taamal salihan nutiha ajraha marratayn wa aatadna laha rizqan kariman. Bu ko defee ñu tëjee ci xutba. Xutba nee naa du ma wax mukk ci wàll gi te du ma laal partie bu importante bi nga xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci wàllu jigéen ci xutbatu alwidaa ba, maanaam sermon d'adieu bi mujjee def ci dundam. Lu muy wax waxam yu rëy yooya, di def discours récapitulatif de sa vie entièrement, na dundam gi yépp mu récapituler ko ci benn discours boo xam ne ba ilaa yawmi diin discours bu mel noonu dootul amati, ba ilaa yawmi diin dootul amati. Ba ca wax di wax ba ca xad balaxtu ja ni istawsu bin nisaai xayran. Il a réservé une partie intégrante aux filles. Istawsu bin nisaai ou la femme, istawsu bin nisaai xayran, na ngeen dénk jigéen ñi aw yiw, na ngeen di dimbalenteeg ñoom ci aw yiw. Fa innahun indakum awaan laa yamlikna li anfusihinna shay'an. Et elles sont très faibles, mënuñu def benn tâche de vie bu am réussite par leur même, mënta nekk. Kon yéen leen di appuyer, dimbali leen, comprendre leen pour ñu mën a effectuer ces tâches là, sinon rek duñ ko def. Istawsu bin nisaai xayran innahunna indakum awaan. Wax jim ko wax daf koo jëfee ba ñépp gis ko. Nga xool ses manières et son comportement à l'égard maana de ses femmes, suñu yaay yu baax yooyu, ni mu demee ak Sayyidatuna Khadija, waxtaanu boppam la, xaju fi. Ni mu demee ak Sayyidatuna Aïcha, gën a tee rawati Sayyidatuna Ummu Salama, Sayyidatuna Hafsa, Sayyidatuna Zeynab Jahs, maanaam suñu yaay yu baax yooyu. Kenn ku ci nekk da ngay jàpp ni sang bi yow rekk la nekkaloon ci mbaaxam. Da ngay dégg nag ñun la kenn du moom. Ah kay, kenn du moom te kenn du nekk moom, waaye moom la ñu royloo. Munoo fexe fexe ba yegg fa, ba yegg ci niveau am, mënta nekk. Waaye wutal ci niveau am, wutal ci mbaaxam, Wutal ci grâce am lu la mën a génne ci sa moroom yi nga nekk ba ñu séen la. Loolu mën naa nekk, waaye yoon jox ba dee baaxul. Kon istawsu bi nisaa'i xayran fa innahunna indakum awaan laa yamlikna li anfusihinna shay'an. Faiblesse bi nekk ci ñoom du dañ, ndax c'est de la nature, nature la. Hadi jibilli li xalqihin, Allah xalaqahunna maana bi hadihi tabia. Kon munoo fexee def neneen ba mucc ci. Xam naa ni waxtaan wi gën na yaatu lii, bëggoon nañ ci wax yu baree bari, waaye dañuy yemandi foofu ndax waxtu wi moo ñu xaw a tënk. In uridu illa al-islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Qul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fa bima yuhi ilayya rabbi innahu samiun qarib.